Wax nga dal jàmm kon ànd ak Georges Déthié Diop ci waxtaan wi. Yow yaay coordinateur semaine patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba, xew woo xam ne la li ñuy woowee ci français patrimoine sëñ bu mag bi la. Mën nañu xam loola lu mu buñ ko dee lim benn par benn.
Ñoo ngi lay nuyu Babacar, ñoo ngi nuyu Georges, ñoo ngi sant bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal ci seen plateau bi ngir waxtaane semaine du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag day lu am solo ndax dafa tënku ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Ginnaaw photo yu yees yooyu nga xam ne fàggoon nañ ko tugal ci weeru avril, biñ ko indilee mu nangu ko, dëggal ko, dafa digle ñu tasaare ko. Jublu tasaare bi nag mooy photo yi li muy wundu ak li ne ci biir. Ñu jàppoon ci ndigalam ay bis bi nga xam ne dañ koy amal fii ci Ndakaaru ci 2 fan ci weeru janvier ba 6 fan ci weeru janvier ngir waxtaane ndonay Serigne Touba. Bu fekkoon day am thème central, Serigne Mountakha Mbacké moo ko définir. Nee na ndax fii ñu toll ci jamono ak ni jamono mel, lu dul xam Serigne Touba mënta sowe jamono. Serigne Touba mooy solution. Donc ci semaine boobu dinañ ci waxtaane pàcc yi nga xamee ne yépp dafa jëm ci yoonu murit, jëm ci dalilu yoonu murit, bu ñu doon wax la ligne doctrinale du mouridisme, aussi bien sur le côté métaphysique, ci wàllu diine, ci wàllu culture, ci wàllu social, ci wàllu économie. Nga xam ne lépp li nga xam ne ndonay sëriñ bi la mu bàyyi ñu ko fi, ci dañ mën a laal ak lu ñu mën a laal, dinañ ci jéem a xam, jëm ci jàngale, jëm ci génn ay jeexit yi nga xam ne dina mën a jariñ àdduna.
Laaj bi sax moo doon bu weesoo photo yi, loo xam ni lu physique la jëmm. Est-ce que am na leneen loo xam ni fas yéene ngeen ko wane, gaaral ko ci exposition yi ngeen nar a amal du 2 au 6 janvier?
Waaw, ci loolu ci ñaari pàcc la, comme ni nga ko waxee. Xam nga boo nee patrimoine, day am patrimoine buñ mën a laal, am bi nga xam ne kenn mënu ko laal. Ci bi ñu Waaw, immatériel ak matériel.
Immatériel.
Ci bi ñu mën a laal ci exposition yi, dina am photo yu yees yi, mu nekk 6 photo yi nga xamee ne kenn mësu ko woon gis ci sëriñ bi. Original yi dinañ ko fa exposé. Lu toll ci 20 barkeelu ak sëriñ bi yu sëriñ bi nga xam ne daanaka bët mosu cee tege wala ñu ci bari mosuñu ko gis, dinañ ko fa exposé. Lu mel ne mbubb, lu mel ne dàll, lu mel ne mbaxana, lu mel ne këll, lu mel ne jaafara ak mbindam, yooyu yëpp dinañ ko fa exposé. Ci biiru waxtaan yi nga xam ne dina fa am, dinañ waxtaane njariñ li sëriñ bi doon, li nga xam ne indi na ko ci xam-xam, li nga xam ne indi na ko ci mbind, li nga xam ne indi na ko ci njàngalin, li nga xam ne indi na ko ci defin, li nga xam ne indi na ko ci dëkkin, mën na indi na ko ci doxalante julli ak àdduna, indi na ko ci murit yi, ni ñu war a doxee, ni ñu war a toppante, ni ñu war a yërmande, yépp yi nga xam ne ay jeexitali njàngalem sëriñ bi la, dinañ ko waxtaane ci bis yooyu. Ñu bari ci borom xam-xam yi dinañ fa waxtaan, ci wàllu universitaires yi ak ñi nga xame ne dañoo jëm ci mbirum diine. Dinañ fa waxtaan ci leçon inaugurale bi nga xam ne day xaw fële ci King Fahd Palace, mooy nga xam ne mooy tëj ndaje mi. Dinañ fa waxtaan sur historique et symbolique du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne professeur Ibrahima Thioub moo koy def ci leçon inaugurale bi. Borom xam-xam yu bari dinañ fa waxtaan ci ndonay sëriñ bi fu mu toll ak nan lañ ko war a préserver. Dinañ sax dem ba modèle de financement yi nga xam ne yàgg na am ci yoonu murit, nga xam ne mooy mënal sa bopp di defal sa bopp, nga xam ne ndam yi nga xam ne am nañ ko yépp ci yoon wi, muy màggal, muy màggaluk Tuuba, di Jumaay Tuuba ju mag ji, jumaay Njaareem ji nga xam ne ñoo ngi koy def, jumaay Masalikul Jinaan, raay bi muy ñëw Tuuba ca kanam li ñuy def, Hizbut Tarqiyyah. Loolu yëpp di ay jeexital yi nga xam ne dinañ ci dugg. Bis bu ne am na ay thèmes yi nga xam ne dinañ fa waxtaan ci sëriñ bi, place de la femme dans le mouridisme et dans l'islam, ñu jagleel ko Soxna Jaara Buso suñu maam. Yooyu yëpp ay waxtaan yi nga xam ne dina fa am.
Ci wàllum historique bi nga wax sànq, lan mooy histoire photo yooya?
Jërëjëf Georges. Photo yi mi ngi feeñ ci atum 2020, waaye dafa am histoire bu gudd, ndax photo yi mi ngi tekki wala boog di feeñal jotaay ba amoon ci Njaareem, ñu koy wax Jurbel, ci fii ñuy tudde kër gu mag. Boobu sëriñ bi, c'était le 11 mars 1918, mu nekkoon di teg xeer wu njëkk ci jumaay Njaareem. Photo bi, kuy tudd Jean Joffre muy architecte bi. Boo xoolee photo bi, mooy ki sol casque bi te nekk ci wetu sëriñ bi. Moo doon architecte bi nga xamee ne mooy ki nga xam ne moo nekkoon architecte jumaa ji. Moom nag dafa am histoire, ndax bi ñuy jënd photo bi, dañoo jëndaale album bi nga xam ne ci la nekkoon, mu doon retracé ak dundam. Moom mi ngi dëkk Bordeaux, jànge dans les années 1895, 1896 école des beaux-arts de Bordeaux. Mu jóge fa dem Paris. Bi mu jógee Paris, ñëwaat sur la côte basque, vers Bayonne. Bi mu jàngee ba noppi nag, di wër àdduna bi, di tabax ak di def mbirum architecture. Loolu moo ko indoon Sénégal. Grande Poste bi bu Ndakaaru moo ko defar. Donc ci album boobu la photo boobu nekkoon. Bi mu ko defee nag, photo bi dañ ko légendé. Am na bu njëkk bi nga xam ne moom la jàkkaar lool, da ciy bind la Serigne Ahmadou Bamba. Ba mu delloo France, mu nekk ci ay bagages am, ñu koy donnante. Moom mi ngi gaañu vers les années 1930. Ba photo yi retrouvé wu ci ay brocanteur, mooy nga xam ne dañuy jaay mbirum cosaan. Am benn jëndkat ak jaaykat bu ñu tuddee Mathieu Roblin bi nga xam ne moo ko jënd, dencoon ko. Moom xamu ci woon dara. Bi mbas mi feeñee, mu génne ko nag di ko jaay, dugal ko ci benn site internet bu ñuy tuddee Delcamp. Ñu ko doon jaayee 600, 5 euros. Def na fa 18 fan, daana kenn xelmati ko. Bi muy waaj a génn ci site bi la ko murid yi gis, ndax mbind moomu nga xam ne bindoon nañ ko ci photo bi. Biñ ko bindee nag, mel na ne murid yi daw nañ song ko, ku ne xër ci ba mu tiit, génnewaat ko, jox ko benn kërum njaay nag bu ñuy tuddee la maison de Bac. Ñoom ñu authentifier ko, def ko vente aux enchères. Ci lañ nosu ñun murit nga xam ne dañoo baaxoo loolu, bennoo loolu yëpp day nekk ci patrimoine bi nga xam ne dinañ ko waxtaane, daal di dekk benn kolkol, fexe ba boole suñuy mbell ak ay mbellaat ba am photo yi. Biñ ko amee nag, ñu wéralaat ko ba noppi.
Ci pàttali, ñaata ngeen ko wécc ko?
Ñu ngi ko wecc ko 60 000 euros. Day nekk 48 000 euros plus 25 % de taxe, 12 000 euros, muy 60 000 euros. 60 000 euros boo ko doon xayma ci CFA mooy 40 millions. Mais yemuñu foofu. Daanaka biñ ko wecc ko ba noppi, liñ ci defaat toll na daanaka niñ ko jënde, ndax dañ ko saytuwaat, dugal ko ci kër yi gën a mag yi nga xam ne dañoo spécialisé wu ci wàllu photographie, ñu authentifier papier bi. Tirage boobu ñu ngi ko bàyyee daanaka feeñale ci at yooyu. Biñ ko paree nag, lañ koy doog di indi, dañ ko ñoŋal nag, ndax photo ndekete boo ko laalee rek, say loxo mën na ci def ay champignons yi nga xam ne mën na ko altérer. Moo tax ñu leeralaat ko, ñoŋal ko, préserver ko, doo koy indil.
Nga loxo moom daa bëri tooke.
Waaw, ndax day am affaire yi nga xam ne doo ko mën a gis. Ñu indil ko nag sëñ Muntaxa. Loolu yëpp li muy baax baax baax, ba bi ñuy toll foofu, ñun wéruñu ne photo yi la, ndax donte sëñ Mouhamad.
Ngeen def ci 40 millions di xaar nag ba xam yu wër la am yu wérul.
Waaw.
Noonu la demee.
Waaw, ndax li tax ñuy xaar loolu mooy donte amoon nañ ci njort bu rafet, ndax sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bind na ci Irwaawu Nadim loolu yi nga xam ne xew na Njaareem ci bis boobu tamit, mu dëkkoo li am ci photo bi, truelle bi, Fi ñu def ciment bi, ni sëriñ bi jullee, loolu yëpp mu firndewu. Ñu def benn commission scientifique di diwaanu Maarif, ñu def ci am njàngale mu am solo ba ñu rafet ci njort. Waaye murit daa mënta def li nga xam ne génn na sëriñ bi, wala sëriñ bi dëggal na ko, wala mu tegu ci ndigalam. Biñ ko indilee ba sëñ Muntaxa validé ko, gis ko, bég ci, maanaam wane ci émotion bu doy waar, dëggal ko. Ci la nag suñu xel doog a dal, ñu xamee ne sëriñ bi la, mu wér ñu. Ci loolu nag ñu jot ndigal ngir photo boobu, loolu yi lépp muy wundu ak a wone, ñu war ko mën a yaatal, war ko mën a faram-fàcce ba ñëpp jariñu ci.
Yaatal gi, ban usage ngeen nar a def ci photo yooyu, ban njëriñ?
Photo yi, boo ko xoolee, njariñ la dafa bëri. Ndax photo yi, li ci am solo mooy day wone lépp li nga xam ne jàngoon nañ ko ci sëriñ bi, wala mag ñi wone ko, wala ñu bind ko. Boo gisee photo bi, yoonu murit dafa am ci luñ ko tënk, mooy ci liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ bi nee na da nga war ngaa liggéey ba ñuy jàpp ne dootoo jug ci kaw suuf, war ngaa jaamu Yàlla it ba nga jàpp ne suba ngay génn àdduna. Boo gisee photo bi, da ngay gis ne sëriñ bi mi ngi teg aw xeer di sumb liggéey bu mag bi nga xam ne ci 1918 ñu génn ci Première Guerre mondiale, peste nekk ci biir réew mi wala li wër réew mi, mu nekk jamonoy bekkoor, jamono bu metti boobu nga mën a taxawal liggéey bi nga xam ne ci Afrique occidentale mosuñu ko fi woon a séen, di teg xeer wi. Donc ab liggéey lay wane foofu it, mu am méthodologie, ndax bi mu amee ba noppi, mag ñi ku ci ne dañ laa sas 28 dërëm, ku ne wuti ko, ñu liggéey ko liggéey bu sont ba sëriñ bi tijji ko. Boo gisee photo bi, di nga gis sëriñ bi di julli. Moom fu mu mas a dem, ca bureau ba ca Ndar, ci géej gi, ca Gabon, fépp buñ lay nettali ci taarix, dañ lay wax julli gu mu julli ak jàkkaarloo bu mu jàkkaarloo ko suñu borom. Gis mu jëf julleem gu rafet googu yi it dina ci wane jàmm, ndax di nga gis ci photo bi bi mu paree muñam mu neex moomu muy ree, nga xam ne kii ci victoire la ne.
Léegi bu ñu demee ci taarixu jumaa yu Njaareem jooju ñu doon teg xeeru njëkk yi ba jël ci nataal yi, nu mu demee? Architecte bi tubaab la. Ku rëdd jumaa ji, architecte bi dañ koo fay ak ku financé? Dégg naa nga wax ni laaj nañ cotisation. Mais tubaab yi, est-ce que dañoo dugal ñoom seen alal ci jumaa ji wala dañoo fayeeku lañ ca liggéey ci rëddin week yooya?
Waaw, question mu am solo la, ndax yoonu murit dafa am nu mu baaxoo, mooy mënal sa bopp, di defal sa bopp. Looloo tax ab liggéey ñu sanctifier ko, sacrifier ko, maanaam mu sacré. Ab liggéey day taxaw taxawaayu jaamu Yàlla ci ñun murit, ndax sëriñ bi daa bëgg murit bi di mënal boppam, di moom boppam, ba lu muy wax wala lu muy def Yàlla rekk tax. Loolu mag ñi seen jàmbaar, seen pëstéef ñoo ko liggéey. Tubaab bi ab xam-xam la, ab boroom xarala la. Loolu it day wane beneen ubbiku gu sëriñ gu ubbiku. Loo man nga defal ko sa bopp, li nga xam ne jàpp nga ne war nga ko jéggaani, nga indi ko, kookit nga séq ak moom li nga xamee ne sartonte nga ak moom. Looloo tax mu dugal ci ñooñu. Plan bi boo ko jëlee, mi ngi xelmati plan bi nga xam ne mi ngi nekk la mosquée bleue en Turquie. Te booba ubbiku am na ba nga xam ne am na mosquée bu ñu xelmati plan bu rafet ba Turquie, nga war ko mën a emporter. Donc lépp li nga xam ne soxla nga ko ci xam-xam, ci ay input, da nga koy jël. Waaye nag da ngay mënal sa bopp, di defal sa bopp, di liggéey. Nit day jub, day liggéey, day jaamu Yàlla. Donc plan jumaa jooju di jumaay Njaareem, dërëmu kenn dugg ci bu dul dërëmuy murit yi. Loolu nag moo rogalaat ba ci jumaay Touba, moo rogalaat ba ci université bi nga xam ne sëñ Muntaxa def na ko, di université bi fanweer ak lu teg ci ay milliards, lépp murit yi def ko. Moo Touba ca kanam, gis ngeen liggéey bi muy def fi mu toll, nga xam ne tout ce qui est électrification, assainissement, Touba dañ ciy jàpp di dimbali nit ñi. Te lépp murit yi, ku ci ne da ngay joxe sa benn dërëm, ñii 100, ñii 200.
Xeebuñu dara waaye yéemuñu dara.
Au-delà de cette contribution, photo yi dana jëriñ ci musée bi nga xamante ne moom ngeen bëgg tabax ca Touba. Noo leen fas yéene def ba protéger photo yi, quand on sait que lépp léegi nit ñi dañ koy séddoo ci réseaux sociaux yi?
Waaw, wax nga dëgg, loolu dafa am solo. Wala bala may dikk ci protection bi, damay dikk d'abord ci loolu nga xam ne sumb nañu ko. Ndax Sëñ Muntaxa day boroomu vision, di borom yërmande. Dafa digal Serigne Chérif Fantama di Fàllilu Mbàkke benn kër gu barkeelu nga xam ne moom la tubaab di tudde musée, nga xam ne buñ ko defaree, bagages yi Serigne Touba yëpp dañ ko fiy dajale. Ñu ne nag ndox du bàyyi yoonam, yoonu murit yoonu ndigal la te yoonu jëf la. Ñu ne photo yi dañ koy sotti, buñ ko sottee, fexe ba mu yaatu, ñëpp mën cee jot. Ku ci jënd barkeelu, xaalis boobu ñuy dajale moom la ñuy daje kërug barkeelu bi nga xam
Njënd mi dafa mel ni tàmbale na, gis naa ñoom sëñ Bass Abdou Khadre rek ku ne di jënd.
Moom sëñ Muntaxa moo njëkk a jënd. Dañ ko indilee, dane lii kat mooy liggéey bi nga xam ne mooy bi féete kaw, moo gën a màgg, moo ëpp njariñ te moo gën a wóor.
Man lay tukkee ci njaay moomu ak njënd moomu, moom ngeen bëgg a financer musée bi am déet?
Waaw, ndax buñ sëñ Muntaxa daa jënd na, jëndal naa 100 murit saadix yi nga xamee ne bëggoon nañ ko te mënuñu ko.
Bu ne lu ngeen koy wicc ko.
Ay rakkam feelu ko. Ñoom sëriñ Basiru Abdou Khadre, ñoom soxna ñoom ñëpp.
Waxtu moo kii moo tax ñu sërëxal loola, bëgg taalibe yi bu ku bëgg a barkeelu itam xam.
Soxna Baali, ñoom ñëpp ñu jënd ci. Taalibe yi dugg ci. Wecceeku bi, yenn yi 2500 lay jar, yenn yi 3000, yenn yi 5000. Sëriñ bi nag yemul foofu. Te bi mu paree daa bind am mbind sant ñi nga xam ne jënd nañ ci, signé turam, sëriñ Montaxa mu sëriñ Bassirou mu Seexul Xadim. Boobu la ñuy tuddee la version collector, moom la ñuy jaayee à 1 million de francs CFA en série limitée. Nga xam ne 500 lañ ci defar, bu jeexee jeex na. Loolu yëpp bu paree moom la ñuy dajale ngir tabax.
Lu ngeen ci séntu ci mën a sóobu ci liggéeyu musée bi ci koppar googu, ci njënd beeg njaayum photo yi?
Ndax musée bi yëpp fi mu toll à date, projet bi mi ngi nekk ci 3 milliards. Murit nag lu mu song dina ko daan. Donc ñu ngi dajale, mi ngi dugg, murit yëpp ñu ngi leen ciy woo. Am na benn soirée de fundraising bi nga xam ne day amee ci rajo yi ak ci télé yi le 28 alxames à partir de 21 heures. Képp ki nga xam ne bëgg nga cee jënd, mën ngay woote ci numéro yi. Wala ci Waaw kay.
Loolu ëllëg la. Ëllëg la, incha Allah. Waxtu yi jeex na, sëñ Xaadim, waaye ginnaaw photo yi njaareem la woon. Xew wi ngeen amal du 2 au 6 janvier, semaine patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba. Wan cër ngeen ci cëral njaareem gannaaw fa la lépp xewee? Gisuma ngeen, est-ce que gaaral gi exposition bi mën na su ko woon defal foofa sax foofu, ndax njaareem itam mooy njaareem, sëñ bi atam yu mujj ci kaw suuf njaareem la nekkoon.
Wax nga dëgg, foofu njaareem dinañ fa dem. Am na ay taskatu xabaar yi nga xam ne ay plateau fa lañ koy defee, dem fa yëfi xewe woon, génne cosaan li, wax ni mu demee. Mais dafa am ay mesures de sécurité yi nga xamee ne yooyu ñuy indi ci bagage yu sëriñ bi ak photo yi, faaw ñu dugal ko fi nga xam ne fu ñoŋu la, moo ko ñu koy defee ci musée bi ak King Fahd. Waaye
Musée des civilisations noires ci Ndakaaru.
Musée des civilisations.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Docteur Khadim Ngom, coordinateur semaine bi kon du 2 au 6 janvier. Jërëjëf Georges, li nga koy gis nag du wutee màggal de, tàmm na ko ba noppi. Jërëjëf, ñu ngi ziar ñëpp, ñoom sëñ Abook ñoom ñëpp. Mbokk yi, mu ngoog, yendu ak jàmm. Faati, ñu ngi lay ziar, jaajëf.
Ba pare ngeen ngir dund 30 jours de folie chez Soumari.com.